Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné. Daaru Maam Omar da liggéey, ko am gàmmu woo ko mu ñëw, siyaar conférence bépp xew, kum ci dem sa xew dana siw, raasi leen ko yéen ñi dafay.
Nga demee nenn ni benn am-am bi mën na bañ a bëri, man-man bi mën na bañ a bëri, waaye boo liggéey buñ dajee ci kanam suñu borom, ci la ñuy xam kan mooy Sëñ Omar Ndaw, ci la ñuy xam itam kan mooy nit ak Sëñ Omar Ndaw. Waxuñ ne nag Sëñ Omar Ndaw àjjana moo ko moom, Sëñ Omar Ndaw moomoon àjjana, àjjana Yàllaa ko moom. Sëñ Omar Ndaw kan la? Jaamab Yàlla la, waaye jaamab Yàlla bu jege Yàlla la, liggéeyal Yàlla, Yàlla gërëm ko. Jaam nag su liggéeyee sangam ba sangam gërëm ko, buur lay doon. Moo tax mu doon wax ne baadoola laa tey, waaye ëllëg buur lay doon. Te wax jooju wax ju jar bàyyi xel la. Bu nekkee buur, ñun ñi ànd ak moom lu ñuy doon? Doomu buur la ñuy doon. Doomu buur nag buur la, xaritu buur buur la, surga buur buur la. Ah, kon nañ ànd ak Sëñ Omar Ndaw, langaamu ci moom, ngoyaalu ci moom, te buñ ko caaxaanee, buñ ko sàgganee, suñ ko defee rek suñ benn lépp dana yéwén ci àdduna ak ci àllaaxira, incha Allah. Waaw, ndax lépp moom la, lépp moom la, lépp moom la. Amuñ benn tiitar bu dul Sëñ Omar Ndaw, amuñ benn puugare bu dul Sëñ Omar Ndaw, lépp Sëñ Omar Ndaw la. Waaw, waaye nag sëñ bi, tabaarakallaahu, daayira bii seen mbir mii, ku ko gis ni muy doxee ak avancement bi ci nekk, xam nañ ne sa ñaan mu ngi ci dëgg la, waaye yokkal, ndax sa ñaan mu ngi ci dëgg la, waaye ñoom itam seen kóllëre mu ngi ci ak seen pas-pas. Ndax dafa am nit ki ni muy melowoo ak ni muy jikkoo dafay neexe ñaanal. Koo xam ne li nga gëm moom nga gëm, te doo ko booleeg leneen, te itam boo jàppee doo bàyyi, te doo wor, kooku boo àndee kilifa gu mel ni Ibrahima Ndaw mi, tabaarakallahu, bu la ñaanalee sa biir foog mu yéwén. Dafa mel ni kon ñaar yëpp feeñ na si. Ànd ngeen ak ku mat a àndal, waaye moom it Ibrahima ànd na ak ñu mat a àndal. Mooy ñoo xam ne dañ jàpp te duñu bàyyi, ñoo xam ne ay boromi kóllëre leen, te kóllëre dañ ko war a sàmm, dañ ko war a jokk. Ndax wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uulan, loolu la Yàlla wax. Matal leen kóllëre, ndax kóllëre dañ koy laaj, kon kóllëre du caaxaan. Te koo gis muy matal kóllëre, su la neexee nga gëñ ne kii mucc na ci naafiq. Ndax Yonent saa sallam dafa waxoon ne ayatul munaafiqi thalaas, nee na mandargaay naafiq ñett la: ida xaddasa kasaba, wa ida waada axlafa, wa ida tumina xaana. Yonent mu ne ñetti mandarga yii ñooy mandargaay naafiq. Ku ne ci moom rek, bu la neexee nga ne ko yow diw naafiq nga, te du mën a dëñ. Mooy ida xaddasa kasaba, naafiq lu mu wax rek ne daa ko def, du ko def, day fen. Heure bu waxee fen. Koo xam nag soo waxee doo fen, la nga wax da nga ko def, kooku mën nga jàpp ne kii du naafiq. Wa ida waada axlafa, muy ñaareel bi. Naafiq su dëelanteeg yow, lu mu dëel da koy wuruj, lu mu wax ak yow da koy daaj. Kon kooku workat lay doon, loolu feeñut fi. Wa ida tumina xaana, su joxanteeg yow kóllëre daf lay wuruj, te loolu tam feeñu fi. Kon tabaarakallaahu, li fi feeñ lépp mooy sidqu ak amaana, mooy dëggu ak kóllëre. Waaye yal na sax, yal na yàgg, yal na gën a xoom, yal na gën a naat. Bi jaayi seydil wujud, barke Alaaji Omar Ndaw. Sëñ bi, tabaarakallaahu, dafa mel ni ñu ngi bëgg guddal, te guddal gi gënalut ñu, waaye rafetal nga nag. Ku rafetal nag war nañ la wax ne rafetal nga. Ni nga mel ak ñun yàgg na. Dañ naan bayee koo Kawlax ca daara ja, jël oto, man ak Yusufa mi ak Sëriñ Mujtaba ak Sëriñ Makkiyu ak Sëriñ Bachiru ak Xaasum, ñu jëlee oto Kawlax boobu ñu ngi ci jàng ci daara ji, di ñëw fii bawu. Buñ fanaanee fii ba bañ salaatu, dañuy joog a bayee koo fii dimaat Kawlax. Dañaan luye taxi, bayee ko Kawlax ñëw fii, fanaan ci gàmmu gi, demaat ñibbi. Yàgg dañ ko def miraaran wa takraaran. Te loolu lépp li ko lal mooy kóllëre goo xam ne dafa dox suñu diggante ak sëñ Ibrahima, ndax suñ mbokk la, suñ mbokk la.
Te it mbokk la moo xam ne dafa rafetal lool jëmee ci ay mbokkam. Mbokk la moo xam ne neex nay ànd ak lool. Mag la moo xam ne mën na la jëriñ ci xam-xamam te du la lor. Mën na la laaye biir te du la xas. Mën na nekk ak yow, kaf ak yow te du la dépassé. Te soo ko dépassé mu muñ ko. Loolu yombul ci mag. Ibrahima Ndaw, nit ñi duñ sa géwél ba toog di la waxal lu la neex pour loo ñu may, déedéet. Dañuy wax dëgg te Yàlla tax. Li ñuy wax suñ xol yi lañ ko tibbee, dëgg la ñuy wax. Nga ñu wax la yow pour lu la neex, bàyyi li neex Yàlla, dara jarul ñu ko. Ndax Yàlla lu gërëmal Yàlla moo ñu gënal sa ngërëmale fuuf ak lu ñu la fonk fonk. Yàlla gërëm ñu moo ñu gënal yow mu gërëm ñu. Bëgg nañ ñaar yëpp nag, bëgg nañ nga gërëm ñu, bëgg nañ Yàlla gërëm ñu, waaye nag Yàlla lañ jiital nag. Kon nag li ñuy wax waxuñ ko pour lu neex Ibrahima, déedéet, dañuy wax ngir Yàlla, loolu kese la. Mais tooguñ fi pour jayante, naa jey Ibrahima, Ibrahima jey ma, wala Yusufa jey Ablaye, Ablaye jey Yusufa, loolu taxul ñu fi toog. Dëgg rek moo ñu fi tax a toog, dëgg rek moo ñu fi tax a toog, te moo lal suñu diggante lépp. Ndax ba ñuy Yàlla boole ñun fekkee wuñ ko, ba ñuy Yàlla boole fekkee wuñ ko. Am na ñeneen ñu fi ne te bokkuñu ñoom baay, bokkuñu ñoom sant. Lu tax Yàlla boolewul ñoom ñoom, boole ñoom ñii? Ah, ñun xamuñ ko, ñoom xamuñ ko, Yàllaa ko xam. Kon nañ ko rafetal, duñ ko yàq. Tabaarakallaahu, mu ngi rafet, waaye yal na gën a rafet. Baykat ba nag dafa waxoon ne: ahsin ila nnaasi tastaabid qulubahum fa innama staabada al insana ihsaan. Baykat ba dafa waxoon ne rafetalal jëm si nit ñi, soo ko defee rek da nga moom, da nga leen moom ñoom ñëpp. Ndax doomu aadama moom boo rafetalee jëm si moom rek mu rafetal jëm si yow, ndax al jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan. Kon ñu ngi bëgg a guddal te gënalu tuun ñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Wa tabaayana ma ansha'na min fitari min malakin wa insanin wa bahimatin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallama tasliman. Mbokki waa Bow, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nuyoo boobu di nuyoo lislaam, mu leen ko jox yéen ñëpp, kuréelu tant bi rek ñu lay jox nuyoo lislaam. Di nuyu imaamu dëkk bi, comme ni mu koy waxee rek, yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim. Kon imaam bi ñu koy nuyu bu baax. Di nuyu tamit borom dëkk bi, di ko jox wàccu waayam. Waaye tamit di nuyu waa daayira bi. Waaye tamit di nuyu ñi jóge Daaru Salaam ci xadara bu sell ba, ci njiital Cheikh Ibrahim Ibnu Xalifatul Muntaxa Siddiqul Akbar saahibul karamaat wal xataaya borom wilaayatu kubra. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. Waaye di nuyu monsieur Samba Sall, di ko wax ne li ngay wut Yàlla ko yor, Yàlla la ko jox. Di kontaan bu baax ci lii, lu mel nii rek mooy jëmmal diine. Tant ay tant dem Daaru Salaam jëli sëtu Seyda Joma Ndaw, doomu Seydi Muntaxa, na ko dañoo tant boobu, ñëwal nga taxawee ñu ko. Loolu dara bu ko yaakaar, ndax Seyda Joma Ndaw seen maam kenn gënu ko bëgg Rasulullahi, waaye tamit kenn gënu ko koo xam. Kon soo tantee ab tànt doom jëli sëtam na ko kaay waxal ñu ci Rasulullahi li ci sa maam wax, ragal naa képp koo xam te ni bët set na te xamoo yonente bi, da nga teewlu. Waaye képp ko teewlu, boo xëyee dana xam lu bëri loo mën a nekk ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ndax seen maam Yàlla daf ko may fasaa, fasaaxatu daf ko am. Li gars yi di wax ci junney bayit, Sëriñ Amadu, Sëriñ El Hadj Omar Ndaw ci 10 bayit la koy wax. Li gars yi di wax ci 10 bayit, Sëriñ El Hadj Omar Ndaw ci benn bayit la koy wax. Dafa fasaa. Kon ku teewlu rek da nga dégg. Moo tax boo demee ci buntu bu ñuy wax Rëwoof, Rëwoof, ci ñeenti bayit rek Cheikh Seydi El Hadj Ndaw wax na ci maqaama ba kawe bi ko Yàlla dénk, wax na ci fuyuudu nuurika, leer yi bobboo ci Rasulullah di ñëw ci moom muy faydul anwaar, wax na ko ci. Waaye wax na ci lan mooy sharia, ni mu doon dundee sharia, di ñaan Yàlla xamal ko lan mooy sharia, wax na ko ci ñeenti bayit yooyu. Waaye wax na ci lan Yàlla mu wan ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñeenti bayit yëpp ci la tënk lii rek, lii yëpp ci ñeenti bayit la ko tënk. Kon xanaa fasaa gi moom wax kon ñëw na moom Cheikh Sirajo, Yàlla Yàlla fayal ñu ko. Chance la de, dañuy wax ne chance ak licence, waaye nag ñaar yëpp baax na, chance baax na, licence baax na. Kon Yàlla ñu Yàlla may chance, Yàlla ñu Yàlla may licence. Waru bu njëkk bi mooy waru fi bira rabbi atharan tuballiquhum alal maqaamaat. Mu ne Yàlla da nga ñëwente si ñun ñu nekk ñoo xam ne ñu laab lañ, waaye da ñu jotloo maqaam bi gën a màgg ci maqaam yi, alal maqaamaat. Maqaam bi gën a màgg ci maqaam yi nag mooy maqaama fardu jaami. Soo dajalee góor Yàlla yëpp, góor Yàlla yëpp boo leen dajalee, nu ko baaw yi, nujo baaw yi, labdaal yi, axyaar yi, awtaad yi, rajabi yoon yi, mafaatihul kunuus yi ak aqtaa yëpp, nga dajale leen ñu nekk benn diggi, nga génne si ñoom kenn na ko taxawee na le, kooku la ñu tuddee mooy fardu jaami. Loolu Yàlla jox seen maam. Góor Yàlla yëpp nga leen dajalee, la ñu rocc laa yow ndaw na ko yow yaay yor maqaam fardu jaami, yow Yàlla ne elif. Loolu la ko Yàlla may, wax mu ko may ko axlal maqaamaat. Loolu mooy axlal maqaamaat. Nga xam ne bépp waliyu ak foo mën a ne ci aqtaaru ardi, Cheikh Sida Omar Ndaw Yàlla may na ko mu nekk sa njiit. Lépp noonu la doon noonu daal booy am ci Yàlla, noonu la boo mën am ci Yàlla, moo xam leer la, moo xam lu mën a doon rek, Yàlla da koy jox moom yor fardu jaamioo, mu koy doose di leen ko nandal yéen. Loolu Yàlla mayoon Seyda Omar Ndaw. Ndax Cheikh Tidiane waxoon na ne ki nga xam ne moo yor maqaam fardu jaamioo moo yore tëbbu bépp waliyu. Wa awrathumullahu madada jami awliyaa yi yakun ala yadi. Kon Cheikh Sida Omar seen maam Yàlla may na ko alal maqaamaat yi, muy ba góor Yàlla yi dajee yëpp mooy seen njiit, di leen tëbbu, di leen jox leer. Kon loolu mooy war uf bina rabbi atharan tuballiqo alal maqaamaat. Yàlla may na ko alal maqaamaat yi. Waaye bu ko Yàlla may alal maqaamaat yi, yemul ci may ko ko rek, da ko may ay taalibeem. Moom Cheikh Sida Omar Ndaw ay taalibeem Yàlla jox na leen maqaam bi foor. Soo demee ci ndoxo baaw yi, dañ naan suuf yi dañuy wax ne ndoxo baaw yi 300 lañ. Am na ci kuréel Seyda Omar Ndaw naa la wax ne diw mii ndoxo baaw la. Kon ndoxo baaw 300 lañ, am na ci kuréel Mawlana Seyda Omar Ndaw, Yàlla may na ko. Nujo baaw yi dañ ne 70 lañ. Soo demee ci kuréel Seyda Omar Ndaw bi, mën naa la wax ne la diw mii nujo baaw la. Cheikh Seyda Omar Ndaw fàggu na loolu ba Yàlla may ko ko. Soo demee ci kuréel Seyda Omar Ndaw bi tamit da nga fekk ñi nga xam ñuy wax lab daal lañ, ñu ne 40 la ñu doon. 40 duñ ko weesu, duñ ko yées. Ku dem rek ñu remplacé jox la keneen. Yàlla may na ko ay góor Yàlla yoo xam ne Cheikh Seyda Omar Ndaw moo leen tàggat, moo leen tarbiya buñ nekk ay lab daal. Mën naa la wax ne diw mii lab daal. Axyaar yi ñu ne juróom-ñaar lañ, am na ci kuréel la Mawlana Seyda Omar Ndaw bi. Ba tey mën naa la wax ne diw mii axyaar la ko Seyda Omar Ndaw def. Waaye kuréel Seyda Omar Ndaw ba tey am na lu ñuy wax lawtaat, ñu ne ñeent la ñuy doon. Waaye kuréel Mawlana Seyda Omar Ndaw ba tey am na ay ñu ñuy wooyee ay rajab yu na. Rajab yu na ñu ne mooy ñi nga xam ne bu leen maqaam yi gën a see seen tànk yi dafay naqari. Waaye rawatina nag weer bu ñuy wax weer rajab, seen tànk yi du ci man dara moom. Ñooñu ñëpp Seyda Omar Ndaw am na ci kuréelam bi. Kon Yàlla boo ko may alal maqaamaat yi, may ko ko reyam si rek, daf ko may ay doomam, may ko ay sëtam, may ko ay taalibe. Kon Yàlla Yàlla fayal Mawlana Seyda Omar Ndaw. Kon loolu mooy war u bina rabbi atharan tuballiqu alal maqaamaat. Beneen bi mooy lan? War u bina rabbi atharan tumalliku fuyuudu noorika. Mu ne Yàlla nga ñëwante si ñun, may ñu ñu nekk ñoo xam ne ñu laab lañ, Waaye nga moom loo ñu fa yoodu noorika ba bëgg sa leer yi nag ñu ko moom loo, moom loo la wax de. Fee lu wax moom, fee lu waxoon tuballi xoom la waxoon, fii mu ne fa yoodu noorika. Moo tax Yàlla jox ko faydu lanwaar moom Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw daf ko moom loo faydu lanwaar. Yaa basital faydi wal anwaar yaa saqati kasi lana fayda atmim lana fayda anwaarin wa atina fayda anwaarin. Kon Yàlla jox na ko faydu lanwaar. Moo ko wax, nee na moom ba muy am 39 ans la ko Yàlla indil faydu lanwaar. Benn bisu ajuma sëñ bi xëy rek leer gi attaqué ko, ñañ ñi jëm si kaw Alaaji Omar Ndaw. Motu waxal kenn, ku ko nuyu sax du la xàmmee, ku ko nuyu du xam ne yaa ko nuyu, ku ko romb du xam yaay kan. Leer gi attaqué ko rek, ñañ ñañ jëm si kawam, leer gi gànna ko rek ba tàkkusaan leer gi wàccut ko. Biñ julee tàkkusaan la dem ci àll ba toog ci ab garab, ci la mbir mi door a dal. Keroog 1939 la jot faydu lanwaar moom Seydi Hadji Omar Ndaw. Moom moo ko wax, bi may jot faydu lanwaar amu ko ñaar ñeent fukki at, waaye tuutee ma ko manqué. Kon Yàlla jox na ko faydu lanwaar moom Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw 1939. Kon Yàlla may na ko faydu. Beneen waruuf bi, waruuf bi naa rabbi afradan tuallimuhum shariatal wuddi yaa rauf. Mu ne Yàlla na nga ñëwente si ñun ñu nekk ay lafra afraad, afraad yoo xam ne da nga xamal leen shariatul wuddi, mooy sharia rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon naa ne ko caare dina ji di dina lislaam, shariatul islamiya kenn mënoon si Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw, ndax jëfandikoo na ko, digal na ko ay taalibeem, digal na ko képp ku ko yaakaar, digal na la nga topp Yàlla, topp rasulillahi, jàpp sunam si. Kon Yàlla xamal na ko sariya bii di shariatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mbiram yëpp moom Seydi Hadji Omar Ndaw mooy waar nañu ci diine, dugal nañu ci diine, xemem loo diine, xemem loo leen diine. Moo tax sa bàyyi Seydou Moutala maamaale na ko wa naa la maqaamata, wa naa la maqaama, maqaamatal xola, wa naa la maqaamatal xola fil xaqiqa. Kii daal huwa waliyu kaamilu xayru manahili. Nee na ko yow daal am nga maqaam mu kawe ci xaqiqa ak ci sariya. Yàlla may na ko moom Seydi Hadji Omar Ndaw, Yàlla Yàlla fay na ko. Wax na ko ne ko wa amruhu, mbiram yëpp tanbihun yeete la, wa waxsun ak waaraate bi jaahilin ci kuréel, wa waxsun bi jaahili. Mbiram Seydi Hadji Ndaw yëpp mooy xëy nit ñi di leen waar, képp kuréel mu gën la teg la ci sharia. Wa taarifu sil mulki wa laysa bi kaasili, ak xam ne Yàlla te taylu ci dara. Moom Seydi Hadji Ndaw, Yàlla Yàlla fayal ñu ko. Bi ci des mooy benn waruf, bi ci des mooy waruf bi naa rabbi axyaaran tukarrimuhum bi ru'yatil wuddi yaa ruuf. Cheikh Seydi Hadji mun Yàlla na nga ñeewante si ñun ñu nekk ay tànneef, tànneef yoo xam ne tukarrimuhum da nga leen teddalee bi ru'yatil wuddi ci ngir rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne woote nañ ne gis nañ yonent bi ëpp na ay junne, ëpp na ay millions sax, waaye ni ko Mawlana Seydi Hadji Ndaw gisee mosumay dégg ku ko gisee, ndax bi muy sàmm la njëkk gis rasulillahi, dakkut dakkut ba keroog muy génn àdduna bosam bi moo ci tegee ko ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Cheikh Seydi Hadji Ndaw ni mu gisee yonent bi néew na ku ko gisee, waaye tamit am na loo xamante ni mi dëkk ma ku wax ne góor Yàlla boo wax ne am na ko, mooy lan? Yàlla may na ko mu gis yonent bi, waaye Yàlla may na ko mu mën a téye ci loxo nit dem ba ci yonent bi jox ko ko mu nuyu ko. Loolu de mosuma dégg ku ko wax ci moom laa ko mos a déggee. Defal na ko maam Serigne Uli Touré bàyyi ba naaj tàng mu jéggi gajj bi gis fa Rasulullah woo maam Serigne na ko yonente baa ngi nii jox ko loxo. Loolu mosuma dégg kooku def moom Cheikh Seydi Hadji Ndaw. Nga xam ne gis yonente wax nañ ne mooy karaama gi gën a màgg ci karaama yi, ndax karaama du dara loolu teraanga rek mooy karaama. Karaama mooy teraanga ji Yàlla defal ay waliyoom, te gis yonente bi mooy karaama gi gën a màgg ci mboolem karaama yi. Wax ni rabbi Yaa rahmaanu ru'yatoo xayral karamaati. Kon Cheikh Sirajo Ndaw Yàlla may na ko xayral karamaati. Karaama bi gën ci karaama mooy mu gis Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla war na ko ko ba mu nekkee xale 50 at, karaama gi daggut, teraanga gu daggut. Kon Yàlla fayal ñu Seydi Hadji Omar Ndaw, yàggal fi njabootam yi, sëtam yi teewe tànt bi, Yàlla Yàlla def leen mag. Sëtam bi Yàlla Yàlla guddal sa fan, def la mag, def la magam barke, def la magal lislaam. Ndax Seydi Mountakha ba mu lay yóbbu nga jàngi, lii la bëggoon ci yow. Moom moo daan taxawee diine ji, nekk tut fi, bëgg na nga wutu ko fi ak ñeneen ñu mel ni yow. Te yaa ngi koy wutu ci diine ji, ndax lii ñu def ni yaakaar naa ne am lu ko gën a màggal ci diine. Képp ku ko xeeb mënoo indi diine ju gën a dëgër. Màggal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa kullu man jadda lil mawlud yaxsimuhu fa fawsuhu bi nabi xayra munkatimi. Seen Yàlla Yàlla fay la, yokk sa xewal, yokk sa lijaaba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey. Ko am gaamu woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew, kum ci dem sa xew dana siw, raasi leen ko yéen ñi dafay.